Tabarakallahu, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwan wa ka'batil arwahi wal abdan, sayyidina Muhammadin manba'ul lil ulum, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Mbokk ñu di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalati àq te di leen baal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal jàmm ci réew mi, di ko ñaanal fu jullit mun di nekk ci àdduna bi.
Yaa Oustaz, question du jour la ñuy dem léegi. Bu ko defee kii, première question bi ñu am dafay laaj, soxna si dafay laaj ne moom da doon julli timis, première raake bi mu def Fatiha ak saar, deuxième raake bi mu def Fatiha kese, fàtte saar, ba rukon xelam doog a ñëw ni moom ne deful saar. Léegi kooku nan la war a corriger julleem pour julli gi baax, Oustaz?
Waaw, Yatma Ba, jërëjëf. Kii dafay julli timis, julli na premier rakan, jàng na ci Fatiha ci kaw, indi na saar bi muy teg ci Fatiha bi ci kaw, ba premier raka bi normal na. Deuxième raka bi mu ñëwaatee, deuxième raka mu war a indi Fatiha, wax jàng ko ci kaw ci timis, lu ci topp saar moo ci tege. Moom mu jàng Fatiha, il lieu mu teg ci saar mu fàtte ko, dem jàpp ji um rukon ji. Bu boobaa julli gi fasu na, dafay continuer, du arrière. Bu continuer dem daldi taaya, jóg indi troisième rakam. Troisième raka bi Fatiha kese la si jàng. Bu ko defee nag mu dem mu sujuuti, daldi dem bu toog, lu si des taaya. Bu taaya boo taaya bi mot, asalaamu aleykum moo ci des, du wax, du sëlmal de. Taaya na ba pare, sa asalaamu aleykum moo ci des, du sëlmal. Dafay rot sujuut, sigi, sujuutaat, sigiwaat, daal di fu mu toogoon mu taayawaat, daal di sëlmal benn yoon. Moom la ñuy tuddee xabla salaam, ndax dafa wàññi deuxième rakan da deuxième rakan bi amut saar, da ko wàññi. Te boo wàññee xabla nga koy sujuutal, yar na ba.
Te xabla avant ngay sëlmal lañ koy
Xabla avant ngay sëlmal nga koy sujuut. Mooy boo taaya ba war a sëlmal, desu dara du asalaamu aleykum, moom ngay rot sujuut, siggi, sujuutaat, su soog a taayawaat, sëlmal benn yoon.
Jërëjëf yaa Oustaz, question bi am tontu bi am na solo, macha Allah. Léegi man ci question boobu dama ciy rebondir. Li ma ciy rebondir mooy par exemple man moom ci deuxième raaka bi dafa fàttee indi saar, mais man ci deuxième raaka bi indi naa saar bi, mais ci kaw laa ko waroon wax, waxuma ko ci kaw, ma wax ko ci suuf. Léegi man loolu, man nan laa war a corriger julli goog?
Waaw, bëgg sa julli baax, jërëjëf Yatma Ba. Nga julli timis, premier raka bi sa Fatiha ngay jàng, wax ko ci kaw, teg ci saar. Boobu normal na. Bi nga ñëwee deuxième raka bi, même chose, nga war a wax Fatiha ci kaw, teg ci saar ci kaw. Il lieu nga wax saar bi ci kaw, nga wax ko ci suuf. Kon saar bi ñëw na, waaye wàññi nga. Li nga wàññi moo di wax dëgg, li nga wàññi moo di wax bi nga ko waroon wax ci kaw, nga wax ko ci suuf. Kon da ngay continuer. Bu fekkee ne jàpp nga um, rukkoo nga, da ngay continuer. Boo continuer ba julli gi mot, bu ko defee nag nga indi sa troisième rakan. Sa troisième rakan Fatiha kese ngay jàng. Boo indee Fatiha kese, Ci suuf nga koy waxal.
ci suuf.
Mooy troisième rakan bi. Léegi nag boo demee taaya boo war a sëlmal, waaye moom itamit doo sëlmal, ndax ci kaw lañ la waxoon nga wax ko ci suuf. Kon wàññi nga. Bu boobaa dangay sujjuut, sigi, sujjuutaat, sigiwaat, daal di taayawaat, sëlmal benn yoon. Ndax danga wàññi, dañ la doon topp saar ci kaw, nga wàññi ko def ko ci suuf. Kon wàññi nga, indi nga saar, waaye danga ko wàññi, danga ko sujjuutal qabla salaam. Kon Sa kii boobu, sa njuumte boobu xabla nga koy sujjuutal, daal di sëlmal benn yoon.
Comme ñoom ñaar ñoo bokk nuñ koy corriger.
Ñoo bokk nuñ koy corriger, waaye dañoo bokkul phénomène bu ñu ñëwee. Loolu mooy seen différence. Bee indi woon nga, indi woo saar, da nga koy éliminer, da nga ko fàtte woon.
Ba rukon.
Waaw, bi indi nga saar.
Waaye ci suuf laa ko wax.
Waaye ci kaw lañ la ko doon laaj. Nga def ko ci suuf, wàññi nga. Kon bu boobaa da nga ko sujjuutal xabla salaam. Kon ñoom ñaar ni mu ñëwee, waaye sujud bi ñoo ko bokk ñoom ñaar. Yem na ba.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, loolu leer na nañ. Oustaz, tontu bi leer na nañ, macha Allah. Léegi ñu desandi si question du jour ba tey, ñu ngi ci julli. Ni ñuy defaree julli lañ nekk ba tey. Kii moom dana day laaj, da doon julli tisbaar, ñaari rakka yi njëkk yi respecté na ko, julli na fatiha si suuf, saar si suuf. Deuxième rakka, fatiha si suuf, saar si suuf. Troisième rakka mu def fatiha, juum defaat saar si suuf. Troisième rakka, xam nga fatiha rek la war a def. Mu dem ba nar a rukon, xelam ñëw si, rukon gul, xelam ñëw si, mu xam ne moom mii juum na, waratoon def, waratutoon teg saar si troisième rakka bi. Léegi noonu kooku oustaz, nan lay corriger julleem boobu? Nan lay corriger pour julli boobu mën a valider wu sa Yàlla?
Waaw, jërëjëf Yatma Ba si question yi. Ki nga xam ne moom day julli tisbaar, ñaar rakkaan yu njëkk yi defar na ko, jàng na fatiha ci suuf, jàng na saar, dem na toog taaya. Bi mu jógaatee troisième rakkaam, lu mu war a indi, fatiha kese la war a jàng, wax ko ci suuf. Mu jàng fatiha ci suuf, juum jàngale saar ci suuf. Bu ko defee moom bi mu jàppee oom, bi mu rukkooy la fàttale ko ne kat man sama troisième rakkan jàng naa saar, waaye borom ma ko seen jàng. Yat ma dafay continuer. Bu continuer julli gi ba sujjuut, ba dem sujjuut, jóg indi quatrième rakkaam. Bu quatrième rakkaam motee, lu si des toog taaya. Bu toogee ba taaya, dafay wax asalaamu aleykum, dafay sëlmal. Bu ne asalaamu aleykum ba pare, fi mu toog dafay rot sujjuut, sigi, sujjuutaat, sigiwaat, taayawaat, daal di sëlmalaat. Lu ko waral mooy dafa yokk ci julli gi saar bu ci bokkul. Troisième rakkan waxul la nga indi fatiha ak saar, te laa wax nga indi fatiha kese, te moom indi na fatiha kese boole ko yokk ci saar. Kooku baxda salaam la ko sujjuutal. Baxda salaam, boo yokkee sa julli gi ngay sujjuutal baxda salaam, te moom dafa yokk ci julli gi lu ci bokkul, muy saar bu mu ci def bokk ci woon yokk na.
Macha Allah oustaz, leer na nañ. Oustaz Bob, jërëjëf, tontu bi leer na nañ, macha Allah. Léegi ñu jàll si question bi si topp. Kii moom nee na moom tàkkusaan la doon julli. Bi muy julli tàkkusaan, mu def première raka fatiha si suuf, saar si suuf. Deuxième raka, fatiha si suuf, saar si suuf. Troisième raka, au lieu mu def fatiha si suuf donc deful fatiha, da ko fàtte ba pare indi saar si suuf. Liñ ko laaj defu ko, mu indi leneen boole ko si. Deful fatiha, mu ñëw def saar si suuf. Maanaam fatiha bi la jaawaleeg saar si suuf. Dem rukon ji, xelam ñëw si. Kooku tey jii nan la war a corriger julli googu pour julli gi mën a valider wu sa Yàlla, julli gi mën a baax?
Waaw, jërëjëf Yatma Ba ci question boobu mu indi mbokk moom. Tàkkusaan lay julli, am na ñaari rakkan. Indi na fatiha wax ko ci suuf, indi na saar wax ko ci suuf ba mot, dem na sujju, dem na taaya ji. Am na ñaar rakkan, dem na taaya. Taaya na ba taaya gi mot, lu des jóg indi troisième rakkan, ñetteelu rakkan. Léegi bu mu jógee, lu mu war a jàng saar, safa lu mu war a jàng fatiha. Il lieu mu jàng fatiha, mu fàtte ko dem jàng saar. Ñu laaj ko fatiha, mu indi saar. Kon moom lu ñu ko laajoon indiwu ko, dem indi leneen teg ko ci. Kon yokk na saar bu ci bokkul, waaye wàññi na fatiha bi ci bokk. Bu boobaa bi mu demee ba jàpp oom, ba téye oom yi, mooy rukon la ko fàttaleku. La fàttaleku ne jànguma saar, jànguma fatiha, saar laa jàng. Dafay continuer julli. Dina dem su juuti ñaari sujjuut, siggi.
Léegi bu ko defee, bu siggee, lu muy indi? Quatrième rakka lay indi. Waaye quatrième rakka loo si jàngal Fatiha kese, waaye mooy sa troisième. Ndax sa troisième bi baaxut, ndax indi woo Fatiha bi ñu la si laaj, saar nga indi. Sa troisième bi ngay indi, jàngal ko Fatiha, wax ko ci suuf, dem si rukon ji, dem sujjuut, ñaari sujjuut, jógaat. Si cinquième nga jëm. Doo toog de, da ngay jógaat, si cinquième nga jëm. Boo indiwaatee cinquième rakka ci ki lay seetaan, yow cinq nga am. Waaye yow ci boppam xam nga ne amoo cinq, quatre nga am. Léegi nag bu ko defee cinquième bi Fatiha kese ngay jàng. Boo jàngee Fatiha kese, léegi danga koy wax Fatiha bi kese bi ci suuf nga koy wax. Dem rukon ji, sigi, sujjuuti, daal di su ñaari sujjuut, taaya, sëlmal. Boo sëlmalee, danga koy sujjuutal baxda salaam. Lu ko waral mooy sa julli gii, sa troisième rakka, Fatiha lañ la doon laaj. Te yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne julli Fatiha mooy tax mu fasu. Gannaaw bu mu fasoo, Fatiha mooy tax mu fasu. Nga mun see teg saar. Bee amul saar, Fatiha kese nga woon a indi, nga fàtte Fatiha, kon sa julli fasu, nga dem teg si.
Kon maanaam rakk boobu fasuwul, dañ koy jël sànni.
Rakk bi danga koy jël Sànni.
sànni. Fasuwul.
Fasuwul, sa quatrième nga remplacer ko sa troisième. Indiwaat beneen teg ko ci. Muy cinquième ci ki lay seetaan. Waaye yow mi julli leer na la ne amoo cinq.
Quatre nga am.
Ndax quatre nga am, sa troisième bi baaxul. Ndax Fatiha lañ la laajoon, indiwoo Fatiha, saa nga indi. Boo jullee ba julli gi mot, da ngay taaya ne asalaamu aleykum. Rot sujjuut. Siggi. Sujjuutaat. Toog. Taayawaat. Daal di sëlmalaat. Baxda salaam lañ koy sujjuutal, mooy gannaaw julli gi. Ndax danga
Gannaaw boo sëlmalee.
Waaw, gannaaw boo sëlmalee, ndax dañ laa laajoon Fatiha te indi woo ko, te teg nga ci leneen, Yatma Ba.
Macha Allah, oustaz, leer na nañ. Kon ñu yemale ko fii ba beneen yoon, incha Allah, macha Allah.
Waaw, kon Yatma, may ndokkeel ñi nga xam ne ñooy indi seen laaj, di leen ñaanal gudd fan, ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla defal leen sutura. Ma àndoon seeg sama caméraman, sama technicien Yatma Ba. Mu nekkoon si technique bi, yal na ko Yàlla defal gudd fan.
Amiin.
Waaye lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm ñàkk xam-xam ak ñàkk fasax la. In uridu ila islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah, jërëjëf.